Fàttali toujours comme ni ñu koy defee bi koor gi commencé ba tey, Mohamed, suba incha Allah dinañ fi dalalaat kii di Abdoulaye Diop Bichri ak waykat bu mag boobu di Akassa. Donc ëllëg lay doon ñu revenir encore ci jaar-jaaru kii di Sëñ Fallou. Effectivement. Spécial. Sa micro, Mohamed.
Spécial Akassa xam na loolu, xam naa bu ñëwee dina ko wax. Yàggul rek man ak moom ñu ngi def vidéo, dama ko daan wax naan ko bu may teewlu yonent bi yor kurus damay gëmm nii. Boobu maa ngi dégg muy def benn way ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te temp la daan daago Seyduna Muhammad di ko rajas benn par benn. Da nga yëg ni kii mu ngi way yonent bi. Ma ne xam naa suba bu ñëwee ba yëkkati ko fi, xam man yonent bi laa faral. Moom daanaka xam naa ne ñëppay daanu. Mu ngi noonu incha Allah alxames daal.
Kon suba lay doon.
Ñëpp dinañ xam ne alxames la.
À partir de 22h, Akassa Samba ak kii di Serigne Bichri Diop. Donc voilà, loolu la Safia, ñu bàyyi leen ngeen déroulé.
Aïcha, merci beaucoup Néné Aïcha. Papa, ñu delloo buum ca mboy mboy, ñu yeggale lan daan waxtaanee, daal di fas yéene tëj ba dem ba dimanche. Ñu ngi waxtaanee lu am solo li nga xam ne mooy am ci société bi instant bi, sëy yi yombatul ci biir famille yi. Pour fàttali téléspectateurs yi rek li ñuy waxtaanee, mais pour suñu dernière partie bëgg naa ñu accès ko ci wujju peccorgo yi. Wujju peccorgo maanaam mooy ki nga xam ne seen ñaari jëkkër yi ñoo bokk ndey ak baay wala ñu bokk baay rek, ngeen dëkk ci kër, yéen ñaar, ñaari jigéen ñi, ñaari jekk yi, mënoo leen fexe ba juboo parce que rivalité dafay dugg, parce que ñaari góor yi ngeen di sëyal dañoo bokk, ngeen nekk ci même kër, ku nekk ak sa jikko, ku nekk ñëw sëyee ci kër gi ak sa jikko.
Waaw, ku nekk ñëw sëy ci kër gi ak sa jikko.
Sa micro.
Ah, ku nekk ñëw sëy ci kër gi ak sa jikko. Waaye nag bul fàtte, ku nekk mën naa sëy ci kër gi, kii borom këram tane kii, kii borom këram tane kii, kii di ko war ne sama borom kër moo tane sa borom kër, ba yaakaar ne su xëccee borom këram sol ay noppam ba mu fees, borom këram ñeme naa beru wala mu feddiku wala mu dem ànd ak soxnaam, kii di teg cin fii, kii di teg cin fii. Am na nga gis ñoo xam ne benn kër ñu bokk jenn ndey ak benn baay, kii ñëw laata muy dugg ca kër ga fekk na lépp benn la woon, lépp benn la woon. Lenn cin moom moo fa daan tege, benn baat moom moo fa daan dox. Ñu ñëw rek ndax kii nopp na kii lool, nu yey ab noppam fexe ba tàggale njël yi. Loolu day ko ci boole Sophie. Day am ñaare ca jigéen ña. Soo seetee am na ci koo xam ne ku naafiq, ku seytaane, koo xam ne buggu jàmm am, wala boog ku siis, koo xam ne lu borom këram defal ay magam wala defal ay rakkam wala lu borom këram ñàkk ci ay mbokkam du ko bëgg, du ko neex. Du ko neex. Looluy indi ay wax, looluy indi beroo ba yaakaar ne gis nga sama borom kër bi li muy def mi ngi koy def ci diw, di ko def ci diw, te man benn doom laa fi am wala ñaari doom, ñii ñu ngi nii, ils sont nombreux. Dégg nga, mu ëlbati ko di ko def siis ñëw. Fiiraange ñëw, leneen ñëw, mu xëcc jëkkëram wala mu indi kata, indi coow, indi histoire ba beroo daal di am. Kooku day am ñaare.
Prosper.
Merci beaucoup Safia. Man de gisewuma vraiment père ni mu gisee.
Mais ni ma gisee nu am la. Nu kenn mënta dindi.
Dama la déglu de. Ak dégloo. Li tax ma wax loolu mooy, xam nga ki am ñaar, ñett, ñeenti doomi góor, macha Allah, ku nekk tax na takk soxna indi. Mooy la ma doon wax sa njëlbéen rek. Maa leen boole jur bi moo dul dëgg.
Maa leen boole jur.
Waaw, moo dul dëgg. Wala boog moo jafe ña appliqué ba tax souvent coow di am. Su boobaa naka lay demee? Ñeent ñi ñoo bokk ndey ak baay na ci kër. Même sans avant même jéeg ji ñëw sax bis boo décompté ci biir kër gi am na fi selon que kii moo ëppale wala kii moo gën a néewle.
Toujours ci boole ne am na ñaar ñoo xam ne bàyyi nañu bokk ak ñoom, bokk nu ndey.
Ma ñëw, man bokk rek laa wax. Man bokk rek laa wax. Man bokk ndey ak baay, bokk baay, bokk yaay, bokk la rek. Man loolu laa gëm, man gëwuma loolu. N'est-ce pas?
Dëgg la.
Donc ki nga xam ne nu mu tuddati, pour être beaucoup plus explicite, maam góor bi nga xam ne yàlla mën na ko gan, jabaram mën loo xam ne jabaru Prospère mënu ko.
Waaw.
Ba compagnie père gi Ñoo seen comportement sax day am discrimination. Loolu mooy nekk la source principale conflit. Nee naa la sànq sama njëlbéen wax.
Parce que ki am da leen di defal nag.
Exactement.
Papa nee na ki nga xam ne amul ko benn njëriñ du ko faale.
Jeeg jàmm ak njariñ.
Jàmm ak njariñ.
Ma ne jàmm oui.
Jàmm ak njariñ.
Parce que jàmm bu nekk boo xëyee suba teg sa tànk ci suuf rek jàmm nga war a dox.
Waaw, jàmm ak njariñ.
Njariñ nag mbiri yàlla.
Waaw.
Njariñ mbiri yàlla.
Ah bu sa xel dem ci koom de.
Sa micro papa.
Bu sa xel dem ci xaalis de. Nga di ma fóotal. Jàmm njariñ la. Ngay wéy samay waaw njariñ la. Ngay bale sama néeg njariñ la. Ngay toog ci sama wet.
Mën naa yeggale.
Sama tubayub noonu du ma ko gis mukk ak yow.
Mën naa Mën naa yeggale.
njariñ la. Waxuma xaalis de.
Jëlal li mu lim.
Waaw.
Nga may fóotal.
Waaw.
Fóotatul. Loolu c'est révolu.
Bien bon. Bien bon.
Kër goo dugg fekk fa légère.
Nga dima baleel.
Ma ñëw. Yaa ngi may dégg? Kër goo dugg fekk fa jànq.
Waaw.
Donc affaire baleel du problème.
Ah Waaw.
ngay toog sama wet. Moom mu def nan sa doom.
Waaw ah.
Ngay toog sama wet. Lan ngay toog sama wet?
Ngay toog Sa wetu goro.
sa soxna yow.
Ngay toog ci moom. Moom ngay defu xarit. Bugguma nga am beneen xarit.
Mais li ma bëgg a wax mooy.
Waaw.
Déglu ma bu ma détourné.
D'accord.
Li ma bëgg a wax mooy. Gis nga conflit bi am ci wujju peccergo yi. Loolu luy yomb régler la. Ndax comme li ma wax sànq ci sama njëlbéenu wax, doom ju ne ñaan na yàlla mën génn sa kër baay, wer sa weru, am sa kër bopp, uuf sa njaboot. Pour la bonne raison. Yow doo juddee màgg xàmmee, mais fekkoo sa baay, fekkoo kër baayam. Sa papa fekkoo ko kër baayam.
Dëgg la.
Pourquoi nga war a dee sa kër baay? Non, il faut qu'on arrête.
Moo ma jaaxal.
Sa papa fekkoo ko kër baayam parce que dafa dem fas jom, effectivement yàlla mëne ko gan mu am kër ba nga juddu ca yow ba mën faa takk jabar indi. Waaw, moom lañ lay ñaanal yow aussi nga bés ñëw ba nga jël sa njaboot yóbbu. Loolu c'est une logique boo xam ne tudd père taxul mu dëñ, bañ koo tudd taxul mu dëñ. Mais boo ci amee goro yu doy waar yoo xam ne ni effectivement xool nañ ñoom ñetti ñi fi sëy si ñëpp wala ñeenti ñi fi sëy si, ku nekk ak la nga mën ak la nga tële, di leen collaborer selon sa mën-mën ak sa tële, loolu mooy indi conflit yi nga xam ne effectivement coow du fi jóg. Ma delluwaat ne man du ma wax lu ma gëmul. Dëkk si jàmm wala déggante si jàmm, ndax gis naa ko man. Te nga laa dëkk, kër goo fa dugg yaa au moins 15 personnes, macha allah, au moins muy këru njaboot. Ci laa juddu, màgge ci, yaroo ci, yaroo.
La ma tax nga la ma tax nga ne da ngay ber mën sa bopp tax.
Ma wax ne li ma gëm, dama gis man ay famille yu dul jeex, dëkk ci xiiroo, dëkk ci ŋaayoo, muy Tëngéej, muy Dakar, muy feneen ak feneen.
mën sa bopp.
Ku ci yàlla mënee gan, parce que mbir mi nag ñaar la: am kër dem toxu ca, wala am puqus xëcc sa jabar ak doom su ndaw toog fa xaar yàlla, parce que jàmm lu ko waay jëndee jar na ko. waaye Tey ñu dëkk par la force.
Tey xanaa tey nga mënta muñ. Tey nga mënta muñ.
Parce que chance bi nit am mooy am goro boo xam ne day boole ñëpp uuf. Am na boor goro boo xam ne bu ñëwee ci kër gi day boole ñëpp uuf. Mais bu la yàlla natoo goro bu doy waar boo xam ne day xëccoog doomam moom toppatoo.
Du ñii de, barke borom Tuubaa, du ñii.
wala muy xëccoog doomam wéttali.
Ñii
Parce que aussi xam nga lan mooy problème bi, c'est-à-dire yow munoo takk soxna am ci ay doom, am na doxo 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 dox ba doom yooyu am ay soxna, nga ji soxna yooyu war a mën a taxaw ci même martaba bi la sa sox bi seen yaay taxawoo. Il y a problème parce que c'est la confusion des rôles exactement.
C'est vrai.
Il faut que chacun joue correctement sa partition pour que la musique puisse être bonne. Dëkk ci jàmm wala toxu ci jàmm wala déggante ci jàmm.
Xanaa tey nga mën a dem.
Yaa ngi may dégg?
Démb demoo
Maintenant kantaa nag lu mu guddi guddi di nga ñëw, ndax di nga opp, di nga lagaj.
Barke borom Tuubaa di nga ñëwaat.
Di nga gaana.
Soo oppee rek di nga ñëw.
Yooyu gis nga loolu moo waral dëkk bi naqari.
Soo tëlee di nga ñëw.
Ndax dañ la koy yéene. Dañ lay yéene tey nga pat, tey nga làgge, tey nga damm, tey nga lii, tey nga dee, tey nga sukuraat, tey nga nangam. Yooyu yëpp nit toog na kër ndeyam mu fekk ko fa, nit toog na kër baayam mu fekk ko fa, ndax mbiri yàlla.
Waaw, man xam naa fi may waxee.
Dëkk si jàmm.
Fi may waxee xam naa ko.
Fi ma lay tontoo ko laa gën a xam man.
Soo oppee nu indil ma la.
Waaw, mu ne papa nag tamit nag il faut pas.
Su may hôpital nga jëm.
Barke borom Tuubaa, su oppee rek nu indil ma ko.
Ku hôpital la jëm, hôpital.
Su tëlee ñii duñ fa toog.
Ouais. Lu tax duñ fa toog?
Ñii ñii duñu toog fu neexul.
Lu tax duñ fa toog?
Ah, fu neexul.
Lu tax duñ fa toog?
Ah, di galère. Ñii xamuñu galère de.
Fenn neexul. Fenn neexul, fenn neexul.
Walaay xamuñu galère.
Fenn neexul. Yow doom yi nga jur, doom yi nga jur sax sa gaño, ku ci mën a ku ci tële bokkul ni la ñu traité.
Wallaay.
Masama ku jóge ci àll ba ñëw. Dañu waxante dëgg.
Waaw, baax na. Baax na.
Nañu waxante dëgg te Yàlla tax.
Li ma mën de dinaa ko wax sama
Ci weeru koor la ñu nekk. Ke weeru koor lañu nekk. Doom yi nga jur sa gaño, ku ci nekk da nga koy traité selon li mu mën ak li mu tële.
Dama ne ku ci nekk ma teg la ci yoon. Ku ci teguwul ci yoon ma bala àdduna ak àllaaxira.
Lan nga tuddee yoon?
Barke borom Tuubaa.
Loo tuddee yoon?
Lan?
Loo tuddee yoon?
Mooy doom ju uuf baayam.
Mooy koom-koom.
Gis naa gune gu ndaw.
Mooy koom-koom.
Dama ne gis naa gune gu ndaw. Ma nga Kédougou.
Waaw.
Ñu koy wax seen Saliou Mar. Nee na bàyyi daam mu neex mu naqari mu tàng mu neex deret mu naqari deret, fu mu ne dinaa uufu ci moom te duma ko ba mukk ci këru àdduna.
Kuy bàyyi daam? Kan mooy bàyyi daam? Ah, kooku droit am la.
Waaw, toog ah, yow nga ne da ngay dem. Yow nga ne da ngay yow nga ne day neex mu naqari nga war ko ginnaaw.
Déggoo ma ne déggoo ma ne la déggoo amoo xam dama bëgg am Dëkk si jàmm wala déggante si jàmm Wala déggante si jàmm.
Dégg naa li nga wax. dem. Waaw, man nag Dama la ne gune googu moom Nangu na lu bàyyam tàng tàng mu ne ci wetam.
Waxal ma li ma wax. Waxal ma li ma wax. Donc est-ce que tàng la?
Waaw, barke borom Tuubaa, Saliou Mar ma nga Kédougou.
Non, loolu du tàng, li ngay wax du tàng.
Ah kay.
Li ngay wax du tàng, c'est de c'est de l'opportunisme.
Man damaa naqari deret. Man damaa naqari deret.
Dee ma defal wala doo am jàmm. Loolu du tàng.
Dem doom ju bëgg na ànd ak man.
Dee ma defal, dee ma defal wala doo am jàmm.
Waaw, ba tey sax ba tey dama ne.
Loolu du tàng, loolu du tàng de.
Dama ne gune goog li bàyyam di tàng tàng nangu naa toog ci wetam Nangu na koo defal.
Loolu du tàng de. Loolu égoïsme la. Égoïsme la. Yemuñu fii nag.
Giñal na ma ci barke borom Tuubaa ne lu ma am sama baay di koy gis ba pare keneen doo koo gis.
Yemuñu fii. Waaw.
Moom seen yal na Yàlla guddal fanam.
Nekk sa kër yow du tee sa baay gis li nga yor. Nekk sa kër yow du tee sa ndey gis li nga yor.
Ah, yow kay ni nga waxee, yow mi ne de kii man damaa tàng da ngay dem jàmm.
Dama déggoo li ma wax, ma répété ko.
Jàmm nga bëgg.
Dëkk si dëkk si jàmm wala déggante si jàmm.
Jàmm nga bëgg da ngay dem. Non, non, y a pas de calmeté ah, ndax actuellement kii duma ko bàyyi sago.
Non. C'est vrai. Non, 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 yow laa dul bàyyi sa sago yow.
Waaw, duma la bàyyi sa Waaw, léegi waxal, waaw.
Parce que toog sama kër man Toog sama kër du tee sama baay gis sama njëriñ.
Waaw, léegi waxal.
Toog sama kër man du toog du tee sama ndey gis sama njëriñ.
D'accord, man léegi waxal. Waaw.
Nit nekk nit nekk na Amérique sax ay waajuram di gis njëriñam.
Gune gu ko ci déglu di nga sànku. Gune gu ko déglu di nga sànku. Barke borom Tuubaa.
Waaw, yow it mag mu la dégg. Kenn du la xale du dootu sëy de.
Ah, Waaw, baax na.
Mag mu la dégg xale dootu sëy parce que mag mi ngay def nii, ni nga moderniser nii ba bàyyi loxo yëre yooyu noonu ngay ñëwaatee ci àdduna.
Baax na. Waaw, baax na,
Il faut que xam nga laa très bien li xale yi wax, loolu laa lay def père, il faut ma mise à jour la.
Baax na, waaw.
Update.
Waaw, jërëjëf, waaw, damaa dof léegi, damaa dof, waaw.
Il faut ma mise à jour la.
Damaa dof.
Il faut ma mise à jour la.
Et mise à jour du loolu nag papa, bàyyi bàyyi yooyu ngay def.
Ma xamul xam Man daal dama ne lii ma bëgg sama kër moo fi am.
Mise à jour Mi ngi may confirmer. Il faut ma mise à jour ko mu naan damaa dof, dof ak mise à jour Il faut ma mise à jour.
Damaa tàng, damaa naqari deret. Doom ju bëgg a ànd ak man na ñëw ànd ak man.
Naqari woo deret.
Doom yi ci des yëpp dañuy torox.
Naqari woo deret.
Barke borom Tuubaa dañuy torox. Ñeneen ñëpp dañuy torox.
Naqari woo deret. Da ngay naqari deret rek, naqari woo deret.
Prosper père, merci beaucoup.
Dama ne ñi dem ñëpp ndax sama tàng te dañuy torox. Man maa la wax loolu.
Sophie Aïcha.
Waaw, danga may.